Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, te muy institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, muy daara yi ñu taxawal di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te mu jëm ci jàng ak jàngale ak yare, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li ñu tàmbale woon ak yéen fan yii, te mooy bayit wi ñu nekk, mooy tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, te mu nekk ci xasida gu tedd gi ngeen di dégg ci suuf, muy xuqal bu kaaw, te sëriñ bi bind ko. Ñu ngi tolloon ci sadiq, démb ñu andi ci dara, mooy ab saadix ni ab xolam di sete ak ni muy rafete ak ni muy ñàkk mere ak ni muy muccee ci mboolem gàkki xol yi. Kon ab saadix ab xolam noonu la war a mel, bu fa àggee dara sonalootu ko, dara diisalootu ko ci àdduna. Cheikh Ibrahima bun Adham ci nit Yàlla yi la bokkoon, wali yu mag yi. Waaye bi mu àggee ci daraja jooju yi, wax nañ ne am na bis mu taseeg ab alkaati, ab alkaati bi di ko laaj ab dëkk. Waaye booba daraja ji mu toll tax na bu ko laajee ana dëkk ba, moom bàmmeele la koy joxoñ, ndax jamono boobu jàpp na ne ay armeel rek moo di dëkk. Alkaati bi jàpp ne kii da koy fontoo, bu ko waxee, bu ko joxoñee armeel yi, mu daal di koy dóor, mu daal di koy pes, mu daal di ne këlëb ci suuf, daal di daanu. Fekk na nag daana dégg Cheikh Ibrahima bun Adham, moom alkaati bi daana ko dégg ñu naan kooku wali yu kamaal la bu mag a mag. Foofu rek am ko seen dal di tiit, ne ko: "Waaye yow, xanaa xamoo ne ki ngay dóor mooy Cheikh Ibrahima bun Adham?" Mu daal di tiit moom it, daal ne ko: "Loolu de xawma ko woon, maa ngi jéggalu sëñ bi, jéggal ma." Daal di sukk di ko jéggalu. Cheikh Ibrahima bun Adham ne ko: "Saa boo ma dóoree, bu ma daanoo, bala maa jóg dama lay jéggalu suñu borom ba mu xamoon ne ma jéggal na la, ma doog a jóg." Loolu mooy melow murid sadiq. Waaye noonu ab xolam di rafete it, ni la aw làmmiñam di sete. Wax nañ ni Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar ku bëggoon wax ju neex la. Waaw, moo tax yaroon na taalibe yi ba daawuñu wax lu naqari, daawuñu wax lu diis, daawuñu wax lu dul dëgg. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa buy wax ak yow di la laaj dara, boo waxee wax ju naqari dootu la laaj, boo fenee mu génn ci yow, boo waxee baatu tubaab mu noppi ca wax ja. Am na bis am sàcc buñ doon dóor ci njaareem, muy yooxu yooxu yu métti. Sëriñ bi daal di laaj: "Ana loolu lu mu doon?" Sëñ mu jaw pax ne ko: "Mbàkke, buñ ci amee ndigal de." Mu ne ko: "Waaw, am nga ci ndigal." Mu ne ko: "Jaamu bi Yàlla la woon bu doyloowut la ko boroomam wërsëgalee, mu fekk wërsëgu moroomam jaamam mu doon ca sàkk te amu ci ndigal. Boroom wërsëgu fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiit la yokk seeni jéego. Ba ñu àggee ci pénc ma, tut tànk yi di leen yokkule jéego ya, mu mel ni Ka jiitu woon moom lañu dab di ko tegoo ay want, muy saalit bay waxee noonu. Sëriñ bi ne ko waaw, tere suñu borom yi de moo mel noonu, ku ci laal ku yoonam nekkutoon ci yow sax dana am ci yow yoon. Waaye gis nga ni mu ko waxee, wax ji waxin wi ni mu leere ak ni mu neexe ak ni mu sete ak ni mu neex a déggee. Wax na ba noppi te waxut baatu sàcc, waxut baatu daw, waxut baatu dóor, waxut baatu gone. Kon Sëñ Tuubaa noonu la yaree woon taalibe yi. Kon nag mbokk yi, nañ roy murit saadix ya, ndax ñoom de bëgguñu woon dara. Sëñ Bay Jaxate nee na murit moo di koo xam ne bëggul dara, sëriñ moo di koo xam ne ñàkkul dara. Defal ab murit mbaa nga def ab sëriñ, ku dul ab murit doob sëriñ doo dara. Kon nañ jéem a nekk muriti Sëriñ Tuubaa. Muriti Sëriñ Tuubaa de bëgguñu woon àdduna, bëgguñu woon daraja, bëgguñu woon alal, bëgguñu woon seen bopp, Yàlla rek lañ bëggoon. Kon nag la fi nekkoon kat jógu fi. Alxuraan kat lam wax li coow li bari bari, yawma laa yanfaxu maalun wala banuuna illa man atallaha bi xalbin salim. Xalbun salim nag mooy murit saadix. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ñoo ngi santaat bu baax mbokki jullit yi ci ànd gi ñu ànd ak ñun liggéeyub xikma bi. Di ñaan it képp ku déglu xikma bi, sa mbokkum taalibi moo yaakaaral ak murit saadix, nga jottali ko ko te Sëñ Tuubaa tax. Waaye di ci santaale mbokki jullit, mbokki taalibe it, di leen ci soññaale ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi ci lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ci ndigalul sëriñ bi. Di xamle waale ni nag carte membre yi ñoo ngi koy yeesal. Ku ci amoon bu yàgg nga feeñu waa direction bi ñu yeesalal la sa carte. Ku amutoon it ñoo ngi lay tàllal loxo nga bokk ci jamhiya bi, maanaam ci association bi, ndax dañ ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ci alxuraan. Di sant itam bonne volonté yi nga xam ne ñoo ngi dimbale daara ji ak ñiy barkeelu ci weer yu dee yi ci 200 ak 400. Weccit yooyu it mat a xeeb, ndax bu ñëwee day am na lu muy jariñ daara ji ak fu mu ko féete ba tax mu woyof ci nun, tax dongo yi tala jàng, jàngalekat yi tala jàngale, saytukat yi tala saytu. Te xam nañ ne da ngeen ci lebal Yàlla rek, waaye nag Yàlla na leen ko fay àdduna ak àllaaxira ci barke Cheikhul Xadim, te def ñu ay murid sadiq. Ku ci bëgg a xam dara wala nga bëgg cee def dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 202 33 75, wala nga woote ci numéro Xikma bi 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuyu la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañ ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.